Mu mel ni nag la waral loolee bokk na ci Désolation am na ci.
Mbiicoog mbaaloo. Amul benn mbiicoog mbaaloo, Khalifa, amul benn mbiicoog mbaaloo. Directeur général bu LONASE bii moo fi mbubboo loo xam ne dara amu ci. Taskatu xibaar yi une ko revue de presse yi ñëw revue de ko presse, xaw ma revue de presse ko kese. Ay dóor la. Ki jóge ci Mame Boye Diao dem ci Amadou Ba mooy kan? Fu mu toj, xam ngeen ko?
Non, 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 non.
Lu mu mus a gagné?
Ah, xamuñu ko.
Lan la représenté? Maa ngi gis benn journal boo xam ne mi ngi naan xaw ma mooy gérer xaw ma lan au niveau national, parce que bëgg nañ ko sax jox valeur ba ñu nationaliser ko. Yow fa Kolda ne benn nit bu ànd ak ñetti nit ñëw jóge ci Mame Boye Diao dem ci xaw ma ñu naan Dora, xaw ma ki directeur LONASE bu bees bii nii.
Ah, ok.
Pour gars yi di ko xeexal, di ko utal benn doole ci moom, am na doole ci ñuy dooleel Amadou Ba. Amadou Ba mi muy xeexal sax amagul doole ci Sénégal. Macky Sall am doole.
Amadou Ba amul doole.
Amadou Ba amul doole, fu mu jëlee doole?
Barki démb yëngal na Kaffrine.
Non, ñi mu bokkal parti gëmuñu ko.
Ah, coow de bari na ci moom.
Ñi mu bokkal benn papa gëmuñu ko. Gëmuñu ko, amul doole. Amadou Ba amul doole. Kon fu doole di jëlee doole ba ñuy xëpp suuf ci ay boolu Mame Boye Diao pour divertir nit ñi? Ana ban combat fi am diggante Mame Boye Diao ak Dora?
Ba pare ni mënta
te Dora nekkoon booy Mame Boye Diao. Et puis est-ce que réeroon nañu? Yow, ñu ngi wax ci affaire candidature yu jaxasoo yi nii nga xamante ni bi sax dañ ci war a bàyyi xel, ñu naan ay Dora nangu na ay nitu. Loolu day information. Xalifa, nañ wax leen waaye journaux yi dañuy
Ah, mais ñoom dañ ni mënul convaincre bi mu ñëwee, ba mu génnee ci fee ba léegi nii.
Moo gën a mën a convaincre. Quotidien yi bu ko taxaw ni Mame Boye Diao mënut a convaincre te mu am audience di jouer li muy jouer, di jouer li muy jouer, soit mu def jouer dans le nu ñu koy waxee sax ci comme moom ni mu ko bëggee pour gagner combat am, wala jouer comme ni ko ñenn di interpréter. De toute façon ñu néew ñu am courage bi Mame Boye Diao am. Dora mi ñu naan moo koy song amul courage boobu, amul doole jooju, amul nit ñooñu. Médias yi nag ñoom dañoo foog ni fi nekk nii mën nañoo xëy xëy tabax la. Booy bi tojul fenn ci politique. Pour ñu koy def ay une pour naan Mame Boye Diao mu ngi commencé ñàkk la mu am. Non, ban ñàkk? Loolu du information, waaye Dora ak Mame Boye Diao bi xeex Kolda ñoo xam.
Mais mu mel ni aussi médias yi tey bu ñu xëyee, yaakaar naa homme politique rek moom la ñu.
Foofu la média Sénégal tollu, Xalifa, tey.
Ak jafe-jafe yi Sénégalais yi.
Foofu la média toll. Média ak politique ñoo tolloo. Boo waxee politique bu jubati wala bu doxalul tey mbubboo lu muy doxalee, ñu attaqué la. Noonu la mel même ci média yi. Média yi dañuy dem ci yenn saa yi ci loo xam ne amul benn raisonnement. Yow, Mame Boye Diao ak Dora dinaa koy def une man ca Kolda te gis 275 personnes dee ci dëkk bi. Baye Moussa, gars yi xeex ba mënatuñoo xeex, ñu xoox naan ndox toog ci courant bu cher bi, amuñu gain de cause. Courant bi gën a cher. Gars yi xeex bay bëgg a dee ci wàllu luwaay bi, amuñu gain de cause, ñu toog di abat. Jamono jooju Abdou Karim foofu na di leen menacer le 17. Bàyyi médias yi ñoo gën a daanu sax homme politique yi. Waxuñu benn yoon ci lu concerné askan wi. Man tey ba ma yoroon quotidien, barki rasulillahi, damay génn page bu ñuul kukk. Xalifa, 275 personnes bàyyi. 275 fu ñu taxaw def manifestation, dëkk ba yëngu. Ñépp di ay jeunes ak ay liir. Te bu ñu leen nettali seen yoon bi, ñu leen di tayle départ Bargny dem Kayaar, duggaat yenn gaal Kayaar, gaal gi dëppaat, c'est-à-dire di leen këyitloo. Xalifa, lu matul une semaine, 275 personnes ñu bëgg leen a fàtte noonu, kenn tudd leen. Di wax Mame Boye Diao ak Dora. Su ñoon ci ñoom ci seen wàllu politique di ñu wax ci ay tournée Amadou Ba, Amadou dem ay Kaffrine.
Kese.
Aw biir Bargny génn, Bargny googu di jooy 200 personnes yu faatu, 200 personnes. Médias yi ak politique yi ñoo yem. Lenn askan wi yitteelu leen. Lenn askan wi yitteelu leen. Xam nga yi fréegi ñeente wuñ. Yàlla daf ñu jàngaloon ci Alxuraan ka alhaakumu takaasur. Foofu dong la yem, la ci topp la ragal. Moo tax ku yebu di wax dëgg donte dañu teg paaka ci sa put. Alhaakumu takaasur, xam nga la moo tax xataa zurtumul maqaabira. Booy wut non tur, booy wut am-am, booy parparloo, booy njublan, booy promouvoir lu dul dëgg, boo féetee ci ak neen.
Loolu boo ko lekkee, waxuma mu rees de, moment yi nga koy taxamti ko ngay dugg bàmmeel. C'est vraiment dommage, Khalifa. C'est vraiment dommage di réew bi ñu nekk. Homme politique yi dañu fowe média bi ba média bi féeteetuñu ak askan wi, di fowe ak askan wi. Yow nga foog ni Khalifa, une bu normal dina gis li dee ci ay jeunes bërki démb, une bu normal.
Doo ci wax.
Dina gis li ñuy waajal ci agriculture, ci wàllu élevage, jeunes yi di taxawàllu. Duñu interpeller gouvernement bi ci yeneen affaire, yeneen i point. Ngay wax doo ak Mame Boye Diao nanguwante ay militants Kolda.
Pardon.